Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo. Ñi ngi war a wéy di dund ak tàngoor goo xam ni dinañ ko yëg bu baax ci guddi gi, waaye tamit ci diggu bëccëgu ëllëg, ànd ak tamit pënd goo xam ni mën nañu wax ni dina desandi ci lii ëpp ci réew mi incha allah fileeg suba. Donc lii moo gën a fës ci ñeen indil ci bisub tey ji. Mbokk yi, bu ñu jaaree ci faram-fàcce bi ak animation satellite bi, di ngeen gis ni li ñu yaakaar ci niir bisub tey ji wala boog tàmbale ko guddib tey ji narut a bari, lu dul xëy na boori Kédougou. Foofee dinañ fa am ay niir yu xaw a takku yu fay nekk. Bu dul loolu, ay niir yu sew ñoo nar a doxantu si incha allah ci biir réew mi, ak ngelaw goo xam ni ko nu ngeen koy gisee ci naataal gi dina bàyyeekoo tugal, nar a indi tuuti péex ci gox yi féetee ca boori géej. Prévision guddi tey jii nag dinañ ci gis ay température yoo xam ne ba léegi dinañu kawe, rawatina ci gox yi féetee ca boori penk, benn pàcc digg réew mi sax bokk na ci, ak i tamit bët saalum. Température yi lu mu néew néew dinañu toll ci 25 degré ci gox yooyu, àgg sax ci 28 degré comme minimal fële ca Kaffrine, loolu lañ fa yaakaar am. Waaye tamit ci bët saalumu réew mi ca Kolda, boo leen xoolee Tambacounda, Bakel ak i Matam, ay température yu nar a weesu 30 degré lañ fay yaakaar, muy firndeel tàngoor goo xam ne incha allah dinañ ko nemmeeku bu baax ci guddi tey jii. Boori géej nag, lii di Saint-Louis, Thiès, Ndakaaru, Mbour, mën nañu wàcc sax ba boori Ziguinchor, dinañ fa nemmeeku ay température yoo xam ne dinañu xaw a gën a wàcc tuuti buñ koy méngaleeg lii des ci réew mi, ak tamit ngelaw goo xam ne dina xaw a ëpp gox yi féetee ca boori géej googee, nara tax ñu mën a nemmeeku ab péex ci guddib tey jii. Asamaan si tamit dina lëndëm incha allah ca boori Kédougou, ay niir yu takku lañ fay yaakaar ci guddib tey jii, waaye li ñuy yaakaar ci wàllum taw foofu néew na lool incha allah guddib tey jàpp ëllëg ci fajar. Boo leen xoolee nag ëllëg ci digg bëccëg, tàngoor gi nga xam ne dinañ ko nemmeeku ci guddib tey jii ca penk réew mi dina fa desandi incha allah, ak ay température yoo xam ne dinañu kawe bu baax. Température yi dinañ weesu 40 degré ca Tambacounda, 40 degré lañ fa yaakaar am comme température bii gën a kawe. Bakel nar a am 41 degré. Boo leen xoolee Matam, Linguère ak i Kaffrine ñoo nar a am température yi nar a gën a kawe incha allah, nar a àgg ci 40 degré jàpp sax 45 degré. Ci digg réew mi tamit ay température yu 40 degré yaakaar nañ ko fa am diggante Louga, ju Fatick, wàcc ba boori Kaolack. Dakaaru moom moo nar a gën a féex incha allah buñ koy méngaleeg lii des ci réew mi. Température yi lu mu kawe kawe ci 27 degré dong lañ nar a toll. Te ci noonu tamit dinañ gis ni asamaan si dina leer ci lii ëpp, donte dinañu nemmeeku pënd ci gox yi féetee ca boori digg réew mi, bët gànnaar ak i tamit benn pàcc penk. Te ca noonu buñ demee ba ëllëg ci ngoon incha allah, asamaan si dina tàmbale waat lëndëm ci boori Kédougou ak li ko wër. Tamit ay yaakaar yu néew ni mën nañ faa nemmeeku taw incha allah bu guddi ëllëg jotee jàpp mën nañ wax fajaru alxamis. Mbokk yi, lii nag moo newoon xibaar yi ñun bëggoon a yeggee bisub tey ji ci wàllum météo. Di leen ñaan nag ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii. Di leen dig daje incha allah ëllëg, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.